Demee ba ñu teg ko loxo. Alors est-ce que mën nga dikkaat sur cette
Waaw, dinaa ci ñëwaat. Déjà nga ma lay remercier nga permettre ma éclairer. Man su ma Ousmane Sonko su defee acte bu ma metti, man du ma ñëw ci télé di ko wax, damay koy woo wax ko ko. Te foog naa noonu la ma nawee itam, parce que moi je suis assez franche quand même. Su may ànd ak nit, damay ànd ak yow ci dëgg. Parce que loolu kese laa la mën a yokk, ndaxte mënu ma la yokk lu dul li ma xalaat ma wax la ko. Te du ma ko njar. Donc defuma sortie pour wax Ousmane Sonko lu mu def ak lu mu warul def. Mbir mi vendredi la am, kenn dégguma ma wax vendredi. Parce que dama amoon lu ma metti, te loolu laa wax ci poste bi. Ndaxte su ma toogee sama kër dégg dafa am altercation bu am buntu kër Ousmane Sonko, ba ñu jël ci ba Ousmane Sonko jël si téléphone benn femme bind ko ci page Facebook am. Ma wóolu ko lool parce que nit ku am kaddu la. Donc su ma liiree loolu, dama am lu ma metti, parce que man jàppoon naa ni Macky Sall bëgg na jàpp mag Ousmane Sonko, ndax xam naa ko 3 at maa ngi koy xeex. Lu tax prétexte boobu am, loolu ma metti na ma torop mu jaare foofu. Bëggoon naa Macky Sall buy jàpp Ousmane Sonko mu am fitu def ko directement, parce que man xam naa ni mbiru Adji Sarr bi la ko jàppee, mais moo ko àtte par contumace, bloqué wu mënu woon a am yoon, ndax bu ko jàppee da koy bàyyi. Donc muy wut pexe bu mu ko jàppee. Pexe boobu waruma mën a accepter Ousmane Sonko fekke ko. Waxuma ko bay koy laale, mais dama ne dinaa ci wax ak moom. Li indi sama wax mooy samedi, procureur dafa def conférence de presse, daa di wax ne, expliquer nu mu demee, daa di ne loolu taxul. Li tax ñu jàpp ko mooy terrorisme, daa di wax sept chefs d'accusation.
Te léegi muy huit.
Te léegi muy huit. Ci laa yëkkati sama kàddu ma ne, te loolu nag dama koy waxaat, gis nga ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg. Man Mohamed, ku ma bëgg bëgg ma ci dëgg, ku ma bañ bañ ma ci dëgg. Loolu képp laa am. Sama kàddu rek laa am. Man ñu ne nit mën na ma ko ëppale ba mu des ëppale ma sama kàddu. Procureur ne toppeewuma ko lii. Ma ne bu fekkonte ne procureur dafa toppee Ousmane Sonko waxi portable boobu kese, man du ma mën a génn di ko xeexal. Parce que sama fit, sama dënn bi moo dul am lu doy luy vibrer, parce que man injustice lay bañ te tooñ lay bañ, te mënuma comprendre ñu may wut ma nekk un espoir, ma lay may yoon boo jaar ci man. Te xam naa ne Ousmane Sonko mat na, ndax après wone na ko, ndax wone na ni du woon sax moom, mais matam ak bañ ñu sànq ñi mu àndal moo tax mu jaarale ko ci moom. Générosité la, on peut en discuter. Man de su doon man la, dinaa ko ni waxal ni man la, ndaxte yaa ma ëpp solo.
Mais sortie
Ndaxte yaa yow la Sénégalais gën a yaakaar.
Waaw, mais may mun a sortie procureur bi, yan nga ci soulever?
Donc loolu pour leeral Procureur bi mu waxee loolu, ma ne nag la ma doon xeex la ko procureur jàppee. Jàppewu ko portable, procureur moo ko wax. Ousmane Sonko moom loolu la bind, parce que loolu la jàppee ni loolu lañ ko jàppee. Mu ne dafa am ku ma doon filmer, ma jël portable am. Procureur ne loolu taxul ma jàpp ko, ndaxte bu dee loolu la, infraction la. Même bu dee outrage la, parce que il faut mu procureur justifier lu nit di def buntu kër jàmbur di ko filmer. Ndax procureur la veille dafa njëkk a wax ni kooku dafa paan kër yi bari Sénégal yépp, amul fu force de l'ordre ak RG di paan lu buntu kër Ousmane Sonko. Donc xam na ni lay boobu taxawul, mu defaraat beneen lay. Kon bu procureur ne dama ko jàppee, dama ko toppee terrorisme, dama ko toppee appel à l'insurrection, dama ko toppee ay déclaration, te déclaration yooyu yëpp ak wax yooyu yëpp jóge ci ba ñu ko jiiñee viol bi, viol bi nga xam ne amul ndey faatu. Ndax yow toog nga fii ma dégg la nga wax yu am responsabilité, am na ñu ne ci mere, mais tu es une féministe, tu es une femme. Nga ne man ci côté femme lay jàppale, Adji Sarr jigéen la, moom lay jàppale. Am nga ci sañ-sañ ndax xamoo Ousmane Sonko. Man mi ko xam xëy na man maa ne mën na ni deful, mais yow comme xamoo ko, jigéen bi néew doole ngay jàppale. Ñu toogaat nga fii bi nga demee ba gis ni dañoo jóge ci viol ñëw ci corruption de la jeunesse, nga ne teguñu dara ci suñu loxo. Kon lañ ko toppee woon, accusé ko ba ay doomu jàmbur dee ci, ñu toroxal ko ci, yàq ci deram, dañ dem ba cëppaadaw gi, loolu amul. Kon fipp ba mu fipp woon am na ci droit, résistance ba mu woote woon am na ci droit, révolte ba mu woote woon, bañ ba mu woote woon am na ci droit, ndax bu ko woote wuloon kon léegi ba léegi mu ngi ci kaso bi pour tuuma boobu. Kon nag la ma ko doon jàppalee muy dëgg, loolu moo fi ne ba tey, ci loolu lañ ko jàppee. Looloo tax nag bisu samedi bi ma def sama déclaration. Parce que nag beaucoup de gens m'ont interpellé le vendredi. Lu tax déggaguñ la? Ma ne duma ci mën a wax parce que man mënuma comprendre.
Ay prétexte téléphone. Je ne suis pas d'accord. Mais quand le procureur lui-même me dit du téléphone bi de, mais la ngeen waxoon te Ousmane Sonko loolu bu mu koy wax, ñun ñu ngi toog ci wetam Yewwi Askan Wi. La wax Parcelle ba mu koy wax, ñun ñëpp ña ngi fa toog. La wax ca conférence de presse yi, ñii la ñuy toogee, ñun aligné wu à ses côtés. Kon mu ne moom loolu la ko toppee.
Kon mortal combat, gatsa gatsa, cooki fin, waa Yewwi porté nañ loolu tam.
Ah mais ñun ñoo ko ànd xeex. Ñun ñoo ko ànd xeex. Cooki fin, c'est des expressions qui se disent. Gatsa gatsa, ki gën a dal ci ñun moo ko wax. Mais ni xëy na ci gémmiñu Ousmane Sonko dafay xaw a tàng, parce que moom dafa tàng. Am na ci gémmiñ yoo xam ne boo ko waxee dafay xaw a xoromu. Mais voilà.
Mais kooku sax yow, au niveau de Yewwi wala Pastef, ñoom dañu ne yow kooku nga gën a jege sax que Ousmane Sonko.
Waaw, pour wax la ni la man principe lay xeex. Man moom ku yeboo ku ne jegele ma ku ne.
Khalifa Sall.
Muy Khalifa Ababacar Sall.
Voilà, ku ne jegele ma ku ne. Xam nga Khalifa Sall bu doon wax gatsa gatsa ba suba, moom Yàlla moo ko bindee noonu, mu nekk nit ku dal, nit ku sedd. Ñëpp dañ naan c'est pas méchant. Mais Ousmane Sonko bu ko waxee ak jeunesse bi ak fougue bi, ñu ne wax na njaaxu. Pourtant am na ku ne dañ ko war a rey. Ay bu Ousmane Sonko waxoon rey, ndax dafa ni maa ngi dem Dakar, dañu jàkkaarloo Macky Sall xeex ak moom, day jël suñu bakkan baa ñu jël bakkanam. Ñu ne voilà, nee na day rey président. Waaw, président lu muy xeex ak askanam bay jël bakkan? Pourtant da ciy njëkkee day jël suñu bakkan baa ñu jël bakkanam. Lu tax muy jël bakkanu nit ñi ba ñu jël bakkanam? Ana ku ñuy fekk naan dañu jël sa bakkan te doo fay?
Mais kon Da ngay démarqué wu ci li ñu la jàppee comme xalifiste bu nekk ci biir Yewwi Askan Wi.
Existé wul. Man bu leen neexee, je ne suis pas xalifiste, mais Khalifa suma mag la. suma papa la.
Parce que nee nañu temps yi Moom sortie yu mujj yi, dafa mel ni ci Khalifa la gën a favorable. Dafa mel ni on dirait qu'elle est en train de lâcher Ousmane Sonko, hein.
Non, Khalifa Khalifa suma mag la, ñoo bokk suñu Grand Yoff, suma waajur la.
C'est ce qui se dit, hein.
Loolu dara du ko dindi, ndax dañoo màgg ci keppaaram, mu xam ko mu bañ ko xam. Yàlla def ñu màgg ba toll di politique, ñëw bokk ak moom jataay, mu jàngal ñu, taataan ñu, ñu passé de bons moments dans Yewwi. Bu ma koy bàyyi, xanaa ci politique lay nekk, parce que man foog naa ku ma xam-xam ni ku ma àndal politique, bu ma àndut ak yow, ànduma ak yow. Man yoon bii ma jël te ma gëm ni moo yoonu Sénégal, du ma ko wàcc. Naa bokk ak yow ndey ak baay, naa bokk ak yow koñ, naa bokk ak yow lu ne. Buñ bokkul gis-gis, bokkuñu gis-gis. Man naa dañ bokk li ci des. Ndax Khalifa ak ñeneen ñu mel ni moom samay frère lañu.
Mais daa Yewwi, Khalifa dafa am problème de d'orientation ak les autres leaders de Yewwi Askan Wi.
Waaw, mais waaw, yooyu ay wax la rek. Ay Maïmouna Bousso dafa bàyyi, dafa Khalifa la gën a jege. Ousmane la gën a jege. Ousmane Sonko xëy na léegi la ko nit ñi jàppee noonu. Mais am na jamono ñu bare jàppoon nañ ni maak moom jegewuñu. Parce que dama doon wax samay dëgg xëy na yoo xam ni bokkul ak gis-gisam. Mais je peux dire que man Yewwi ñi fa nekk ñëpp samay frère lañu. Man naa Yàlla mooy def ay diggante. Ousmane Sonko dañu xaw a nduróo tempérament ci lu bare. Peut-être que Khalifa sax daf ñu doon tooñ naan ñu les jeunes. Parce que peut-être que génération bi ñu bokk la. Peut-être on a mis beaucoup de temps à le savoir que am na lu bare lu ñu bokk. Ndax je quand même il faut rappeler l'histoire, Ndeye Fatou. 2017 nekkuñu woon ensemble. 2019 nekkuñu woon ensemble. Ousmane Sonko bu muy taxawal partem boobu, ñun ñu ngi FPDR. Nekk du côté du système, ñi ñuy wooyee système, te pourtant mosuñu politique. Pourtant 2012 dañoo xeexoon Ablaye Wade. Mais 2014 ñu taxaw ci injustice, dañu am benn ligne. Ligne bi ñu toppoon, kuñ dajee rek ligne boobu nga ñu fekk. Khalifa dafa nekk victime d'injustice, ñëw fekk ñu ci ligne bi. Ousmane nekk victime d'injustice, ñëw fekk ñu ci ligne bi. Ni ñu bootee woon Karim Wade, di ko demal fu ne te defaluñu dara, waxaluñu dara, séquñu ak moom dara, ndax ñoo combattre papaam. Noonu la ñuy défendre Ousmane Sonko wala nu ko raw. Parce que nag dañoo échoué ci Karim Wade, ndax Karim Wade dañoo xeex ba ci cëppaandaw ga, Macky def li ko neex, exilé ko, génnee ko ci liste yi, mënuñu ci dara.
D'accord, mais
Khalifa Sall itam xeexal nañ ko, boot ko dem ba ci sëñ Mountakha Bachir, ànd ak les femmes leaders, ñoo am sot soo Sidibé. Ñun ñoo ñaan ba sëñ Mountakha bis boobu la wax ak Macky Sall, bis boobu lañ ko bàyyi. Loolu ñu bari xamuñu ko.
Mooy dimanche boobu noonu.
Am sot Sow Sidibé, Moussa kii nu mu tudd, Hélène Tine, Nafissatou Wade, ñoo def délégation dem ci sëñ Mountakha ba mu ñëwee fii ci Massalikul Jinaan bi, ne ko est-ce que yëg nga ni waajuram dafa mag, est-ce que yëg nga ni, est-ce que yëg nga ni? Mu ne xaw moo ko woon noonu, waaye dem leen. Dimanche ba ñu bàyyi ko.
Te ñu ngi naan dug juboo président Macky ak président Wade moo koy indi, parce que président Wade bokkoon na ci lim ko santoon mu def.
Ah, ñun de jéem nañ ci en tout cas ñun Jéem nañ ci.
Bu dee ndax ñun la wala du ñun, en tout cas bay nañ ci suñu waar.
Def ngeen ci seen waar.
Boot ko nag, di ko waxal fu ne. Mais dañ cee échoué.
Waaw, mais
ndax 2019 Macky Sall da koo teree bokk.
D'accord, ñu
Waaye nag bii dernier combat nag, cooki fin bi ñuy wax ni mortel combat ak cooki fin. Duñu ci mën a ñàkk, parce que buñ ko ñàkkee, 2024 kese fi des.
En attendant ñu wax ci Yewwi, parce que Yewwi Askan Wi, sincérité entre les acteurs de la coalition, ñu bëri dañ koy remettre en question, parce que nee nañu Ousmane Sonko, discours yi ñu ko toppee ci appel à l'insurrection yu ci.